Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del si waat ngir fas yéene fàttali leen te yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu wii, te ngeen baaxoo ceeg ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Di yëgglu bu baax nag ci gëj gi nga xam ne xaw nañ koo gëj ci daara ji. Li ko waraloon mooy weer koor wiñ duggoon, biñ ci génneeg léegi ñu ne ci ay xat-xat, waaye incha allah fas nañoo yéene del si waat ngir wéyalaat liggéey bi niñ ko daan defee ci ak yéen incha allah. Xam naa boole yi ñuy joxe tey, bi ci njëkk mooy bi sultaanin mubiinin. Baatu bi sultaanin mubiinin juróom la, bi sultaanin bañ mubiinin ñett. Kon baatu bi sultaanin juróom-ñett yoon la dikk ci alxuraan: bi sultaanin mubiinin juróom, bi sultaanin bañ mubiinin ñett. Ran na yem fa, ran na sàdda yem fa it xabun la, muy juróom-ñaar. Ak baatu jabbeer, jabbeer yi nag ran ak rin ru yëpp ci la nag, mooy baatu jabbeer daal 10 la, muy sàppo. Incha allahu yetti boole yooyu moom la ñu fas yéenee jàllale. Kon boole wi ñuy njëkkee mooy bi sultaanin mubiinin, juróom la. Bana du sutu lañ koy tënke, mooy birima, baraam mooy birima, namli, doxaani, zaariyaati, tóori. Ku ci ne am nga bi sultaanin mubiinin. Danañ la ko leeral bu ñu koy wax fu ci ne fa saar waak ca fam toll. Bi sultaanin yi bañ mubiinin yett la nag, saar yi yee ko am. Birima am na ko, njenge am na ko, bayaan am na ko. Njenge mooy kahfi, bayaan mooy rahmaan, birima mooy sóorat Ibrahim. Ñett yooyu yim am moom yi bañ mubinin mooy bi sultaanin illaa bi isnillaahi ca birima, ak bi sultaanin bayinin fa man aslamu ca njenge, ak bisul illaa bi sultaanin fa bi ay ca bayaan. Bu dee ran na sàdda it yem fa rek xabun la moom it incha allah dinañ leen ko leeral. Yooyu nag mooy la ukafiran na yaar la, njóogoo ko am ak galaay. Galaay mooy surat Al Imran, njóogu mooy surat Maayida. Lanu kafiran na it ma nga ca xanka, waaye wala nas biran na ma nga ca birima, wala yusran na ma nga ca njenge, wala yansuran na ma nga ca xajj la, astaxfiran na ma nga ca limtihaani mooy mu suratul mumtihati. Kon ran na sadda yam fa habun, la ukafiran na yaar, ngalaay ak njoogu, lanu kafiran na xanka, wala nasbiran na birima, wala yusran na njenge, wala yansuran na xajja la astaxfiran na limtihaani mooy suratul birima. Nee naa la baatub jabbaar sàppo la dikk. Jabbeerina yi nag moom jabbeerin naayo la, mooy moom ñeent la ci. Bu dee jabbeerina yi yaar la ci, bu dee jabaaran yett la, bu dee jabaaru nag bàjjo la, benn la incha allahu. Kon yooyu dinañ la ko leeral, maanaam baatu jabbaar sàppo, jabbeerin naayo la. Jabbeerin yi doon ñeent, ngam ko jabbeerin yi doon ñeent, ki ci njëkk mooy jabbeerin mooy naayo. Ki ci ñi ngi koy tënk, ki ci ñi ko ñeent saar yi ñoo ko am mooy xoot ak birima, xafraan ak majjiit. Ku ne am nga jabbeerin. Bu dee jabbeerin yi riina yi nag yaar ñoo ko sax war a jëkk, njóogoo ko am ak sulat mooy suuratu Shu'araa yi ñoo am jabbeerina waaye jabbeerin moom naayo la. Bu dee jabaaran nag moom yett la. Jabaaran yett la, ku ko am mooy Mareem ko am ak xasas. Mareem daa am yaar, xasas am benn. Bu dee jabaaru nag bàjjo la, ku ko am mooy suratul xasri.
Soo ko boolee mooy 10. Kon xam naa bu ma la ko leeralee fu ci ne fa saar waak fa mu nekk dana la gën a leer. Kon bisimilaay bi sultaanin mubiinin juróom. Demal ci saaru Birima, mooy suuratu Ibrahima, ci isibu afaman yaxlamu, ci nisibu xaala rusuluhum, da nga fekk qaalu in antum ila basarun misluna turidoona an tasuddoona amma kaana ya'budu aabaa'unaa faatuna bi sultaanin mubiinin, benn ngoog. Saaru nam li ci isibu xaalu anominu ci nisibu taatsin, da nga ca fekk la u'azzibannahum azaaban shadiidan aw la asbahannahum aw la yaatiyanni bi sultaanin mubiin, ñaara ngoog. Saar doxaan ci isibu xulaa walaw ji'tukum ci rubu yutaafu, da nga fekk wa an laa ta'lu ala llaahi in yaatikum bi sultaanin mubiin, ñetta ngoog. Saaru saariyaat ci isibu xaala fama xatbukum ci roba ji njëkk jee, da nga fekk wa fi Muusaa iz arsalnaahu ilaa fir'awna bi sultaanin mubiin, ñeenta ngoog. Ba tey saaru tóori ci isibu xaala fama xatbukum moo ci rubu faakihiina it, da nga ci fekk am lahum sullamun yastami'uuna fiihi falyaati mustamihum bi sultaanin mubiin. Soo ko boolee mu jox la bi sultaanin mubiin juróomi yoon noonu. Bu dee bañ mubiin ñett, demal saaru birima ci isib afaman ya'lamu ci rubu xaalat, mooy nisifu xaala rusuluhum, da nga fekk wa maa kaana lanaa an naatiyakum bi sultaanin illaa bi isnillaahi. Saaru njeng ci isib awalam yaraw ca robo ci jëkk jën fekk da nga fa haa'ulaa'i qawmun ittaxasu min duuni aalihatan lawlaa yaatuuna alayhim bi sultaanin bayyinin. Saaru bayaan muy Rahmaan ci isib ci robo ji jëkk jooji da nga fekk in istata'tum an tanfusu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaanin fa bi ayyi ko ci topp. Kon juróom ñaar ñaar yaa ngoog, ñett yi juróom ñett yaa ngoog, ñett yi am ñi bañ mu bi nag juróom yi ko am yépp a ngoog. Bu dee ran sàdd yem fa xabun, demal saaru Ximraan mooy galaay ci suuf yastabsiroona ci rubu la tublu won na la tubla won na fi amwaalikum, da nga fekk waxaatalu waqutiloo la aw kafiran na. Saaru njóogu mooy suuratu Maayida ci isib laahi bu ci rubu wala xad axasa, da nga fekk waxaatatum wa aqradtum laa qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'aatikum. Saaru Birima mooy suuratu Ibrahima ci isib afaman ya'lamu ci nisifu xaalat, da nga fekk wa maa lanaa allaa natawakkala alaa llaahi wa qad hadaanaa subulanaa wala nasbiranna. Saaru njenge ba tey ci isib awalam yaraw ci rubu watara samsa, da ngay fekk falyaatikum bi rizqin minhu wal yatalattaf wala yusiranna. Saaru xaj ci isib yaa nastaqu ci nisufu inna Allaha yudaafi'u, da nga fekk wa masaajidu yuskaru fiihaa ismullaahi kasiiran wala yansuranna allahu. Saaru Ankabuut ci isib wala qad wasana ci nisufu alif laam miim ahasiba nnaasu, da nga fekk wala si am doo am salaati lanukaffiranna anhum. Jeexale ji ko ca saaru mumtihati mooy suuratu limtihaan ci isi bu xadd samee ci nisufu lawan sal naa ko da nga fekk xataa tu'minu billaahi wa doo ilaa xawla Ibrahima li abiihi la astaghfiranna laka. Bu dee baatu jabeer yi ma ne la 10 la, dañ koy tàmbalee bi ci njëkk mooy jabeer yi ne yaar yooyu ngay mooy ci njëkk. Saaru njóogu ngay dem ci isi bu laa yuhibbu ci rubu wala xad axsa, da nga fekk xaalu yaa Musa inna fiyaa xamman jabbeeriina. Saaru sulat muy suur sonraay ci isi bu xaaloo nu mi ci roba jëkk yi nekk fa isa batastum batastum jabbeeriina. Bu dee nag jabbeerin yi doon ñeent, saaru xoot nga koy seete ci isibu wa ilaa Madyana ci nisibu waxaalar ka boo ci kon du saaru xoot ci isibu wa maa min dabbatin laay wax, damaa jum ne wa ilaa Madyana, waaye kon ci wa maa min dabbatin la ci nisibu waxaalar ka boo mooy wati li xat jaaso jaxadoo bi atrabi wa rusulahu wa taba am na kullu jabbeerin haniidin. Kon jabbeerin yi doon ñeent ci laa nekk. Saaru Birima muy suurat Ibrahima ci isib afan Yàlla mo ci nisibu xaalar mooy da nga fa staftahu waxaabu kullu jabbeerin haniidin. Saaru xafraan muy suuratu Xaafir ci isib faman aslamu ci rubu awalam yasiru, da ngay fekk kabura maqtan indallahi wa lisaam no kasali ket mo la ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaarin. Saaru baasixaat muy suuratul majiid ci isib laqad radiya ci rubu xaala qariinuhu da nga fekk noonu lu ma yaquluuna wa anta alayhim bi jabbaarin. Kon jabbeerin yi doon ñeent ngoog. Bu dee jabaaran yi doon ñett, demal saaru Maryam ci isibu xaala alamaxul, da nga fa fekk yaar ci saaru Maryam ji ci njëkk mu ngi nekk ci isi rubu wa xarat naa mooy wa barram bi walidayhi walam yakun jabaran hasiyan.
Bi ko ñaareel ma nga nag daa nekk ci niisifu af xamalatu ci mooy wa baram bi walidati wala mbéyni jabaaran saqiyan. Bu ko defee bi ko ñetteel da ngay dem saaru xasas ci isib fama kaana ci niisifu xaram naa da nga fekk xaale yaa Muusaa aturiidu an taqtulani kamaa qatalta nafsan bi lamsi in turiidu illaa an takuuna jabbaaran. Kon yetti jabaaran yooyu ñu am. Bu dee jabaaru di bàjjof xasri nag demal saaru xasri ci isibu xat samiha ci niisifu law ansalnaa da nga fekk walaahu lazi laa ilaaha illaa huwal malikul qudduusu salaamul mu'minul muhayminul hasiisul jabbaarul mutakabbir. Kooku benn la moom, jabbaaru boom benn boobu la ci am. Am na jabbeeriina yaar, am jabbeerin naayo, am jabaaran yett, waaye jabbaaru moom benn boobu la ci alxuraan. Boo boolee yooyu yëpp nag mu jox la fukk baatu, moo tax ñu ne baatu jabbaar sàppo. Kon xam naa maa ngi taxaw foofu, lu ciy jub rek ñu dellu sant ko Yàlla, lu ci dëng nag ñoo xam ne ci nun ñii doon wax la. In uridu illa lislaaha.